Banque buy dox am ay clients, bu fekkee am na mouvement d'humeur, foog mu impacté ñi nga xam ne ñooy client wu banque boobu. Donc war nañu xam lan moo ko sabab. Direction bi war na jël ay responsabilités pour jéem a saafara loolu le plus rapidement possible. Il y a des non-dits. Bëkk dem joxe naa ci ay exemple yu yaatoo yaatu yaatu ci li nga xam ni mooy coow li am ci biir CBAO boobu di Attijariwafa Bank, nga xamante ni bi entreprise bu mag la. Mais je pense seen direction bi war nañu xool lan moo sabab li am ci banque bi di am. Des jeunes yi doon ay cadres te duñu def carrière, bokk na ci li collège bi di demander ñu jubbantiwaat ko, parce que du yoon. Mënoo def recrutement, yéegal nit ki cadre ci anam gu gaaw. Li koy firndeel ci collège bi li ñu wax ba léegi, da ngay gis sax benn cadre bu nekk CBAO demande di def demande d'emploi ci beneen banque pour bëgg a jóge CBAO dem ci banque boobu. Mais âge bi muy am ak expérience bi néew bi muy am, cadre gi mu doonoon ci banque CBAO, banque boobu du ko nangul gaaw yéegal ko ci rang boobu. Dafay daal di nekk jafe-jafe, parce que dañuy xam ne kii amul expérience bi, maîtriser wu ko itam comme ni mu war a tëb tëb nekk cadre ba egg ci niveau boobu. Te loolu bokk na ci li collège bi boot liggéeykatu CBAO yi di jàmbat. Donc mu nekk benn problème bu ñu gis ni ci biir banque bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Donc loolu xel mënu koo nangu, loolu xel mënu koo nangu. Ak yeneen jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy jànkuwanteel. Donc je pense il est grand temps pour direction bi jël ay responsabilités am pour saafara bras de fer boobu am ci seen diggante ak liggéeykat yi nga xam ne mooy collège bi, ci ñi am sañ-sañ sax bokk ci wàllu syndicalisme. Mais am na ci ñoo xamante ni bii ñi ëpp ci ñu fay liggéey, wala bari na ci bokk ñoo xam ni duñu sax ay journalier, ñoo yées sax journalier par exemple ci wàllu statut de travail. Parce que bu fekkee xalifa benn société intérimaire moo koy jël ni ko xëyal telle banque CBAO wala faneen, da nga fay xëy, dañu soxla benn remplaçant 3 fan, benn remplaçant 4 fan, nga dem fa 2 fan, 3 fan. Te risques yi tegul sa kaw mooy bu amee manquement yow yaa koy fay, te kenn du la mën a protéger. Donc mu nekk yeneen risques yoo xam ne yeneen liggéeykat yu bokkul sax ci ñi am sañ-sañu bokk ci syndicat bi dañu koy jànkuwanteel. Yooyu di ay démarches yoo xam ne dañu ko war a lijjanti. Tey kuy kaas wala kuy am ay problème ba egg fii ñu yegg si, banques yi mënoon nañ ci mucc, parce que xam nañu aussi banque surtout yi nekk ci Sénégal, li ñuy def ci chiffre d'affaires, ci li ñuy jëflante, li ñuy fayeeku ci ay chartes yi tegu ci kaw seen client dafa cher, seen asio dafa cher, suñu intérêt dafa cher, c'est-à-dire banque dafa cher Sénégal. Même loolu kilifa yi dañ ci war a liggéey pour ñu xool nu ñu mën a woyefale bu fekkee da ngay def prêt ci banque. Te am na beneen boo xam ne diggante client bi, maa ngi koy nuyu ki jiite ñi jëfandikoo banque yi, maa ngi fàtte Famara, fàtte naa sant bi. Famara toujours daf koy wax, da ngay gis kiy jëflante ak banque bi du am lu ko protéger. Te yow tey boo doon leb benn 1 million banque kese, dañu lay exiger sa prêt boobu da nga koy assurer. Léegi assurance boobu après toi lan lay taxawee ci yow? Am na ñoo xam ne du ñu am connaissance pour dem jëliwaat seen xaalis ci assurance boobu bu ñu fayee seen prêt ba noppi. Du ñu am xel bi, du ñu am xam-xam bi, te du ñu leen informer. Tey boo xoolee assurance yi jëflante ak banque yi, nga xool client wu banque yi, ñun néew ñoo ci xam ni assurance bi assuré seen prêt, ñoom ñoo moom xaalis bi, après dañ ko war a jëliwaat. Et pourtant dañ koy comptabiliser waale ci yow li ngay fay par mois. Donc dafa bëri loo xam ne Sénégalais bi daf ko war a xam ci banque te xamu ko ci banque. Sans compter nag ponkal yi yu mag yi am xaalis di gérer ay milliards ci banques yi, comme Bocar Samba Dièye, gis ngeen fi mu mujj ak banques yi. Jafe-jafe yooyu dafa war a dakk ci Sénégal, te loolu gouvernement bi donc moo ko mën a lijjanti. Coow lu mel ni am CBAO, lu mel noonu amoon na Crédit Mutuel du Sénégal, umpale wu leen coow li fa amoon, ba mu am ay affectation yu doy waar yoo xam ne am na fa. Donc milieu banque war nañu lijjanti saafara ko balaa client bi di nekk victime toujours te moom du xam fu mu koy jàmbate, malheureusement.
Am na solo bu baax a baax ba.